Muhammadu Rasulullah. La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah.
Waaw, ca waar wa rek, ca waar wa rek, ci barke ki waral waar wi defal muy Serigne Saliou moo ñu warloo waar wi nag. Ñu ne nongu ci kaw waar wi, di ko coog waar yi ba ëllëg yow mal xam.
Incha Allah, jaajëf.
الغفران والكرم. العزيز في الأربع والعجم.
Ndax bu ne maam Cheikh Ibrahima Fall mi sakku ba Yàlla jébbal, jël léppam jébbal ko, ñiy sàkkoowaat ci ak sàkkoom, waaye nag da ngay sàkkoo ci ak sàkkoom, maam sàkkal la ci doole Abdou Sakkoor Fall ci leen lamut sikki sàkka. Ñoo ngi siyaare ñëpp tey bëgg ñëpp tey baalu ak ñëpp tey baal ak ñëpp tey ñaan Yàlla bool ñu njëggal li dox suñu diggante ak moom. Waaye di jiital ci nuyoo boobu ak siyaar bi ki fi nekkal Ahmadou Bamba muy a Cheikh Mouhamadoul Mountakha Mbacké Xaadimu Rasul. Yàlla na fi yàgg Mbacké te wér. Mbacké yàlla na fi yàgg te wér te yàggoo jaar ci ki fi buntam Cheikh Ibrahima Fall di Serigne Cheikh Jëmbu. Ànd koog dong yi yëpp nag, bokkandoo yàgg, bokkandoo yokk, bokkandoo wér, bokkandoo wérle ci barkib ki wér tey wéral muy Cheikh Ibrahima Fall. Defoon nañ ko daaw, fekkee déwén dañuy baaxantal. Loolu mooy lu baax du doy. Ku am xam-xam nag doo ci doyal ngir bis ba dara dul doyee muy ëllëg yowmal xiyaam aku bar. Kon na jëf ji bar ci lu baax. Gaa yu baax yi, seen mbokkum taalibe ngi nii di seenub taalibe. Ki tàllu ci taalibe ngeen taal ko ci taalibe, mu tàkke ci taalibe tey taali ci taalibe, ñu bokk ndoo di ko tal ci taalibe ba ëllëg yowmal xiyaam ci àjjana ju kaw jëm muy Cheikh Ibrahima Fall. Fii nag xel koom njaaga la. Xel koom nag mun ko waxee daanaka mooy adduna. Xel la ak koom, yokk xel dolli koom, koom dab. Dañuy jiital xel nag teg ci koom mi, waaye kenn du jiital koom teg ca xel. Mooy li may wax jaami Yàlla yi, képp koo xam ne si yaa ngi bëgg, bul jël sa bëgg jiital, ndax musiba naaru lay la. Doomu aadama da ngay jël sam xel jiital, jël sa bëgg teg ci ginnaaw sam xel. Loolu mooy ngëneel li, loolu mooy tawféex li. Ñoo ngi ñaanal ñëpp fajuk aaju nag say rek batin. Fépp faay man di nekk, nekkal fa Ahmadu wa ilaa nga fay waaj a nekkal Ahmadu. Yal na Yàlla doole defal fajuk aaju say rek batin. Bàyyiwuma kenn nag, bàyyiwuma kenn, waaye rawatina tam ñi nga xamante ni Baye Cheikh ci dogalub Serigne Saliou, Baye Cheikh jóg nañ ci dogalub Serigne Saliou. Jóg naa ci yor sama leget di def am màjjal Touba laa njëkkee, jóge Touba ñëw Njaareem. Képp koo xam ne tabbal nga ci leget tug Baye Cheikh Ndaw gi wa ilaa geneen leget, waaye rawatina legetug Baye Cheikh Ndaw gi, ndax dama ne gaal gi déq jëm xel ko mu ngi nii, gën a gaaw ci gaal yi, gën a neex ci gaal yi, gën a nooy ci gaal yi, gën a njaflax ci gaal yi. Àjjana yi bëri nan waaye dañoo wuute. Waaw, fii mooy xel kom. Waxoon naa ko, maa ngi koy waxaat te dinaa ko waxaat te dinaa ko dëkkee wax, ànd koog ñëpp nag. Mbir mi nag mooy saf-safoo, saafante, sàppalante, saf sàpp ci Ahmadou ak Cheikh Rafal, safal ña safut, sàpp li ña safoon, continuer safoo Bamba ak Cheikh Rafal. Ba jina ji gën a saf mooy Firdawsi. Ku la gënta saf nag mënu laa sàppali. Bamba ji nu ci waaye safloo noonu nga ciy safee. Ku ci nekk nag bul bañ ñu nekkal ci yow ak ñàkk fayda, bul bañ ñu nekkal ci yow ak dafa dof, bul bañ ñu nekkal ci yow kii dafa waye deeg yooyu noonu. Nekk ci rek te xam ni nga ci nekkee dina gën a baax, dina gën a leer, dina gën a nooy, dina gën a neex bàjjana. Lii mooy kaddu yi. Maa ngi siyaar ñëpp nag tey tubal ñëpp. Képp koo xam ne Baye Cheikh ay kaddoom teew na ci yow, mu teewal daray ñagas ci yow te Yàlla gërëmut loolee, maa ngi lay jéggalu, maa ngi jéggalu Yàlla loolee te di ko jaarale ci yow. Waaye kaddu yi Baye Cheikh yi, képp ku megsi ci yow mu xaw a doon ak lu ñagas ci yow te loolee Yàlla gërëm ko, man Baye Cheikh jéggaluwuma la ko. Nay leer, lépp lu Yàlla gërëm ci man jéggaluwuma ko kenn, ndax ak njéggal amu ci. Waaye lépp loo xam ne wax naa ko nag Yàlla gërëmut loolee, maa ngi jéggalu Yàlla tey di ko jaarale ci jàmm Yàlla yi, ndax fii lépp lu waay di def jëmale ci Yàlla, ci jàmm Yàlla yi rek la war a jaar. Kon nañuy wormaalante, nañuy suturaalante, nañuy sàngante sutura, nañuy baalonte àq, Nañuy masla ak jàmmi Yàlla yi, nan yaatal suñu xol yi, ndax xol mooy doomu aadama. Yonent bi Yàlla tegiwu ko mbubb mu rafet, tegiwu ko dàll wu rafet, tegiwu ko mbaxana mu rafet, jikko la ko solee. Jikko nag mooy xol. Seera Fall daan wax doom fa mat a raxas dëgg ndox yëggu fa. Kon nag ku bëgg a yegg booy boo nga xam ni lii lay yeggale mooy xol bu rafet, li lay yeggale fa la neex mooy xol bu rafet. Kon nan rafetal xol yi, nañuy laabarante. Man buñ ma yor mën naa yar sama bopp, ndax xam naa, xàmmee naa, ràññee naa am déet. Kon mën naa yar sama bopp. Li mat a def nan koy def, ëllëg Yàlla def ak ñun foofe. Waaye li mat a def nag ku koy def ay la yowén feneen rek. Kon nag Fall mi ngoog, Cheikh Ibrahima Fall daawee maam Seynabou Ndiaye, Cheikh Ibrahima Fall jàmbari góor ñi, Cheikh Ibrahima Fall kën sul maqaami ngeen gi maqaama duniyaa ci àdduna wala axiratu ak alaxira wa barsaq ak barsaq. Billahi Yàlla Fall imam kullu muridu, mooy imam bépp muridu yawmal xiyaamat bi su taxawaay ba. Ibrahima Fall sam-sab jant la kulla makkan islam bar bi islam waxi dindi kenn. Ibrahima Fall huwa baabul xuloo mooy buntu xam-xam, wa barul xikma mooy géeju xikma abat ba faaw billahi ci Yàlla. Waaye Ibrahima Fall sifa sudóor yi mooy saafara dënn yi kulla xalbin gépp xol fil islam yi ci islam. Kon ñoo ngi pointé fi kàddu yi te di wax ba yeneen jotaay incha Allah duñu tay ak yéen, te lépp luñ ci tayee danañ ko xippati sóor ko bàyyi ko mu baar ñu teg ko ci bool yi. Kullu kuy bëgg sëñ Bamba ak Cheikh Fall xiwlu ca xiwal googu. Kon nag saadatu daaray ni noor ala nooray ni ñaan gi nag faju ko aajo la saay rek batin, ndax 2020 bi daa ko génnee riim la nag bu garaaw. Njàmbar Cheikh Abdou Lahad, yërmande Serigne Saliou, barke Baye Cheikh Ndaw, darajaay Jaalibatul Maraaxib, nuuru daaray ni wasilat ruba muxaddamatul xidma, mucca xéwal ak kaaraange, defaroo ko dolli ko bàyyi rek bari leeg barkeel le, jekku ndigal faw jekku njël, jekku njël jekku ndigal, jekk ci ndigal tey jekkal ku jekkul ci ndigal, ci barkeb ki ndigal Cheikh Ibrahima Fall Lamp aboori jàllullahi aboori jàllullahi aboori jàllullahi aboori jàllullahi. Ñiy sàkko ci moom ndigal ci la mu benn sikki sàkka, waaye ci doole bi Abdou Sakkoor Fall, fal gaa ngi nii, fal gaa ngi nii, Yàlla ñu Cheikh Fall dollee fal moom mi fal gi say rek baatin kollu mën a yëngal te bañ a yëng te bañ a yàcc te bañ a yasar sar sar la ci mbooleem lëf yi lew yëpp. Yàlla bu suñu dara lew ci liggéeyal sëriñ bi, gudd fan wér wér le wërsëg, Yàlla na nu yéex a wër suñuy sëg, Yàlla na am sët sëtaat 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 soog di dégg ndey wuy ji Yàlla. Lii laa dégg ndeyam wax, ku dégg ndeyam lii nga wax tufli tataay ay wén ba.
Barkeb Seex Ibra Saar jasaaka yaa xil mawlaaka xayral jazaa amuna darika awlaaka.
خير الجزاء منى سار ترك أولاك.
جزاك يا خل إبراهيم مولاك
خير الجزاء منى سار ترك
Saar jazaaka yaa xayra Ibrahima mawlaaka Saar xayral jazaa muna Saar tarika awlaaka.
Saar jazaaka. Aleykum wa rahmatullah mbokk yi seetaan seen télé bii di Bass Media TV, ñuy baaxoo di seetaan Diourbel 7 TV. Ku dégg jazaaka boobu kat xel dem ci sóori dan abadan, waaye ku dégg jazaaka bi xel dem ci Cheikh Bassirou Sarr jaamu Serigne Touba. Waaye tamit bu ñëwee fii ci Xelkom ci dalub Cheikh Ndiaga Mbaye yoon la ñu yëkkati fi li nga xam ne mooy jazaaka. Kon ñu ngi koy nuyu bu baax, di nuyu nag Cheikh Mouhamadul Mountakha, di ko ñaanal mu yàgg fi lool te ànd ak wér, di ñaanal bu baax a baax Serigne Moustapha Sarr xalifa Cheikh Bassirou Sarr jaamu Serigne Touba, di ko ñaanal mu yàgg fi lool te ànd ak wér. Waaye tamit di ñaanal jaamu Serigne Bassirou Sarr bi di procureur am di général mooy Cheikh Ndiaga Mbaye jaamu Serigne Bassirou Sarr, di ko ñaanal mu yàgg fi lool te ànd ak wér. Ah, ñu ngi fii ci Xelkom ci dalam, ñu fas yéene waxtaan ak ñoom naka la ñuy dundee li nga xamante ne si mooy ndigal li jógee ci Serigne Cheikh, ñuy ñëw di fi liggéeyal Serigne Touba, di fi liggéeyal Cheikh Saliou Mbacké, waaye ci taxawaayu ak pas-pasu Cheikh Bassirou Sarr jaamu Serigne Touba. Kon balaa loolu rek dañuy dox ki nga xamante ni mooy Serigne Bassirou Mbaye di doom ci Serigne bi waaye di taawam, ñu jox ko mu nuyoo, bu ko defee ñu waxtaan ak njaboot gi yëpp. Bisimilah.
Bisimilah. Auzubillah ina wàllu Yàlla. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ginnaaw ba sant Yàlla ak yonent bi, di sant Cheikh Ahmadou Bamba, di sant suñu bunt Serigne Touba, suñu yaakaar Serigne Touba boole ñu ak moom, muy Cheikh Ndiaga Mbaye jaamu Cheikh Bassirou jaamu Serigne Touba. Ñu ñaan sama borom guddal aw fanam, mottali ay naalam, mottali ay yéeneem. Waaw, boobaa kenn du sikk sàkk ak jëfam, mën naa seet daal mboolem murid yi nekk ci kaw suuf.
Ndax jëfam jëpp Sëñ Tuubaa la tàmbalee, Sëñ Tuubaa lay yem. Mu doon koo xam ne nag ñu ñaane ko Sëñ Tuubaa mu àggale ay naalam si barke bi jaamu Sëñ Tuubaa. Xam naa ñu bàyyi nuyoo bi dox ba si kanam tuuti, dana gën a yaatal si waxtaan wi, incha Allah rabbi. Jërëjëf.
Jëf Cheikh Bassirou Mbaye, ñu ngi lay sant bu baax di la gërëm ci dugg si bu am solo boobu. Waaye xam naa balaa lool rek ñu dem ci sëñ Baye Mbaye Diouf, bu ko defee mu ubbil ñu ci kàddu sëriñ bi. Bisimilah sëñ Baye Mbaye.
Bisimilahi rahmaani rahim. Jërëjëfati borom Touba, jërëjëfati borom Touba, jërëjëfati borom Touba, jërëjëfati Cheikh Bassirou Sarr jaamu Serigne Touba, jërëjëfati Cheikh Bassirou Sarr jaamu Serigne Touba, jërëjëfati Cheikh Bassirou Sarr jaamu Serigne Touba. Waaye nag jaaraama Cheikh Ndiaga Mbaye jaamu Cheikh Bassirou Sarr jaamu borom Touba, procureur général spécial Cheikh Bassirou Sarr jaamu Serigne Touba. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, nan leen ko waxee woon ca liggéey ba ba muy door ca woote ba, sëriñ bi day woote na, wuy si nan. Kon ñoo ngi sant Yàlla bu baax a baax a baax, di sant Yàlla min may kattan, nga xam ne saa buñ wootee rek Yàlla kattanal nu, dimbale nu ci ndimbalam gu réy ga ci baaxoog Cheikh Bassirou Sarr jaamu Sëñ Tuubaa sangam bu tedd ba ban mën a ñëw. Kon nag fii ci Xelkom egsi nan démb, nan leen ko waxoon le 25 muy àllarba, tey la alxames, ñi ngi ci liggéey bi. Noonu télé bii ñëw ci sun jàmbaar ji nga xam ne képp ku ko gis xam ne moom sëñ bee ko waajal, macha Allah. Yàlla na ko Yàlla gën a waajal, gën koo dimbali, roof ko kattan ci barkeb Cheikh Bassirou Sarr jaamu sëñ Touba, ba lépp lu mu sémb mu eggale ko sagoom ca ànd koog moom. Kon nu teewlu rek taataan sëriñ bi ñaax nu, soññ nu, ñaanal nu ci barkeb sëñ Touba, barkeb Cheikh Bassirou Sarr jaamu Sëriñ Touba. Kon bisimilah sëriñ bi.
Maa ngi nuyu mbooleem ñi fi teew.
Waaw, mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, Cheikh Ndiaga Mbaye jaamu Cheikh Bassirou Sarr jaamu sëñ Touba, procureur spécial Cheikh Bassirou Sarr jaamu sëñ Touba, nee na mi ngi nuyu mbooloo mépp.
Di jiital nuyoo bi.
Nee di jiital nuyoo bi nag.
Ci Sëriñ Muntaxa Mbàkke, xalifatu général kullu murit.
Ci Cheikh Mouhamadou Mountakha Mbàkke mi nga xam ne mooy xalifa général kullu murit.
Di ñaan sa borom ci barkeb Cheikh Bassirou Sarr jaamu sëñ Touba.
Di ñaan sun boroom ci barkeb Cheikh Bassirou Sarr jaamu sëñ Touba.
Lépp lu mu bëgg a liggéeyal maamam sëñ Touba.
Lépp lu mu bëgg a liggéeyal maamam sëñ Touba.
Mu liggéeyal ko ko.
Mu liggéeyal ko ko.
Ba liggéey lu fawxa njortam.
Ba liggéey.
Nga xam ne.
Abdoulahi mee nga xam ne.
Généralu jaamu borom Touba la.
Généralu jaamu borom Touba la.
Di nuyu Assane Ndiaye.
Di nuyu Assane Ndiaye mais.
Ak sëñ Cheikh.
Ak sëñ Cheikh Thioune.
Ak Aliou Seck mi nga xam ne maanaam jënn jëmm la.
Ak Aliou Seck mi nga xam ne sëriñ bi ne ñoom ñaar jenn jëmm la.
Di nuyu yow mi nga xam ne.
Di nuyu man mii nga xam ne.
Sama wëllëre nga.
Wëllëreem laa.
Sa sëriñ moo nu boole.
Sama sëriñ nu boole.
Ngay sama jarbaat.
May jarbaatam.
Di nuyu nan.
Di nuyu nag.
Khady Diop. Soxna Khady.
Soxna Khady Diop.
Ak soxna Ndey Mbay.
Ak soxna Ndey Mbay.
Ak mboolem ku ñëw ci liggéey bi.
Ak mboolem ku ñëw ci liggéey bi rek.
Samay soxna yi doom.
Soxna yi doomam.
Ak seeni taalibe.
Ak seeni taalibe.
Maa ngi leen di nuyu ñoom ñëpp.
Nee na ñëpp daal ku fi ñëw rek mi ngi lay nuyu.
Di la wax ne yow sëñ Basiru.
Nee sëñ Basiru, yow mii yor télé bi nag mi wax ak yow, nee na.
Sa télé bi incha allahu day jëm kanam.
Nee sa télévision bi incha allahu dana jëm kanam.
Ndax Cheikh Basirou.
Ndax Cheikh Basirou.
Di alalu Lansaar.
Di alalu Lansaar.
Di sëtub jaam borom Touba.
Di sëtub jaamu borom Touba.
Lu mu jiite kanam la jëm.
Lu mu jiite kanam la jëm, alhamdulilah.
Xelkom gi nag.
Nee Xelkom ji nag.
Ñëw gi ma fi ñëw.
Ñëw gii mu fi ñëw.
Ak li may liggéeyal Sëriñ Touba.
Ak li muy liggéeyal Sëriñ Touba.
Santuma ci kenn.
Santu ci kenn.
Gërëmuma ci kenn.
Gërëmu ci kenn.
Ku dul Cheikh Bassirou Sarr jaamu Sëriñ Touba.
Ku dul Cheikh Bassirou Sarr jaamu Sëriñ Touba.
Ndax digganteem ak sëñ Saliou Mbacke.
Ndax diggante Cheikh Bassirou Sarr jaamu sëñ Touba ak sëñ Saliou Mbacke.
Ku Yàlla bind xam na ka.
Ne ñëpp ñu Yàlla bind xam nañ loolu.
Taalibeem la.
Taalibeem la.
Xaritam la.
Xaritam la.
Wëlëreem la.
Wëllëreem la.
Lépp lu mus a liggéeyal sëñ Touba ci xilaafaam.
Ne lépp lu mu mas a liggéeyal sëñ Touba ci xalaafaam.
Cheikh Bassirou Sarr jaamu sëñ Touba moo koy jiite.
Cheikh Bassirou Sarr jaamu sëñ Touba ko moo koy jiite.
Lépp luy féete ca togg ya.
Lépp luy féete ca togg ya.
Man la koy féetale.
Moom mii la ko daan féetaleel.
Maag sama njaboot.
Moo ko njabootam.
Ak samay taalibe.
Ak i taalibeem.
Cheikh Bassirou Sarr jaamu sëñ Touba.
Ne Cheikh Bassirou Sarr jaamu sëñ Touba.
Moo ma samp.
Moo ko samp.
Moo ma gërëm.
Moo ko gërëm.
Moo ma seexal.
Moo ko seexal.
Di ma liggéeyloo ginnaawam.
Di ko liggéeyloo ci ginnaawam nag.
Ci Lansaar.
Ci Lansaar.
Ci lislaam.
Ci lislaam.
Ci ngëru murit.
Ci ngeru murit.
Ci njabootam.
Ci njabootam.
Ak njabootu Maam Borom Tuuba.
Ak njabootu Maam Borom Touba.
Xaadimu Rasulullaahi
Xaadim Rasul sallallahu taala wa sallam.
Sëñ Basiru, maa ngi lay seeral ne.
Ne Cheikh Mamadou Basir, sëñ baa ngi lay seereel ne.
Cheikh Basirou Sarr jaamu sëñ Tuubaa.
Cheikh Basirou Sarr jaamu sëñ Tuubaa la gëm.
Moom laa gërëm.
Moom la gërëm.
Lépp lu nekk sama jëmm ji.
Ne lépp lu nekk ci jëmmam ji.
Ak lu ma man.
Ak lu man.
Lépp moom la.
Lépp Cheikh Basirou Sarr jaamu sëñ Tuubaa la.
Moo may liggéeyloo.
Ne moo koy liggéeyloo.
Moom laa yaakaar.
Moom la yaakaar.
Moom laa gëm.
Moom la gëm.
Moom laay liggéeyal.
Moom lay liggéeyal.
Te rof na ma kàttan.
Ca roof na ko kattan.
Rof na ma daraja.
Roof ko daraja.
Rof na ma maqaam.
Roof ko maq. Yow nga nekk jaamu Cheikh Basirou Sarr, jaamu sëñ Tuubaa, nee nga dox nu wey nu topp sa ginnaaw. Jërë ngeen jëfati.
Mboolem taalibe yëpp daal sant.
Sëriñ bi ne bokk mboolem taalibe yëpp sant na leen ak dëkkandoo yi Ya nekk Dakar.
Dakar. Mor ñëwal leen.
Ne Mor Seck ñëwal leen.
Ak Ousmane.
Ak Ousmane.
Ak Omar.
Ak Omar. Sant na leen.
Ñi nekk Njaaréem.
Ne ñi nekk Njaaréem.
Ba ci Modou Mbaye mi.
Ba ci Modou Mbaye mii.
Di seen jëwriñ.
Di seen jëwriñ. Ne sant na leen.
Taalibe yi nekk Ngor.
Ne taalibe ye ne Ngorit.
Ak Gore.
Ak Gore.
Ak nekk Bamako.
Ak ye ne Bamako.
Ak Moustapha ma nekk Abidjan.
Ak Moustapha ma ne Abidjan.
Mboolem taalibe yëpp laa.
Ak ñam fa boot ñëpp nee na sant na leen.
Di sant sama njaboot.
Ne mi ngi sant njabootam. Di santit ay dëkkandoom.
Di sant sama njaboot.
Ne di sant ay njabootam.
Li dale ci sama taaw.
Li dale ci taawam.
Ba ci sama caat.
Ba ci am caatam.
Sant naa leen.
Di sant na leen.
Di sant samay soxna.
Di sant ay soxnaam.
Samay soxna si mag.
Sant soxnaay magam.
Samay soxna si rak.
Soxnay rakkam.
Di sant samay njaboot.
Di sant njabootam. Bàyyiwul kenn. Di santit ay dëkkandoom. Ndax ba mu wootee ñëpp ñëw nañ. Allahumma salli ala sayyidina.
Jaajëf Fall. Bass Media TV ci xel jaaj.
Asalaamaaleykum, ñu ngi si diwaanu Xelkom Diaga di nuyu suñ jëwriñ ñi fi nekk yëpp, di ñaanal suñ Cheikh Saliou Yàlla guddal fanam ba mu sut baayam ak fan. Waaye ñu ngi leen ziar bu baax a baax, di nuyu suñ jëwriñ bii nag. Jëwriñ, ñu ngi lay ziar bu baax.
Ñu ngi sant Yàlla bu baax.
Maa am ngeen jàmm?
Waaye ñu am tawfeex ba wér.
Ñu ngi leen gis seen taxawaay ak ni ngeen nekkee Xelkom, ne yéen ay jàmbaar, yéen jàmbaari Xelkom ngeen. Ñu ngi leen ziar bu baax a baax. Ñu la doon laaj nag, lan ngay wax si bis bi?
Waaw, bis bi dañ santate Serigne Saliou rek. Ndax lépp Serigne Saliou la. Ndax li Serigne bi di wax rek, ku ragal bor la waaye ku amul fay la.
Dëgg la.
Ñun nag dafa Yàlla dogal dañu jógee fii ba Gàmbi. Liggéeyal Yàlla yoon Serigne Touba mu ñu ñor. Yàlla dogaloon nañu bëri bëri jaaroon ci daara yi loxoy Serigne Saliou.
Dëgg la.
Ba tey jii ak ñu ànd ko soppe yi. Ñoo xam ne ay Gàmmee la nekkoon Xelkom fii. Di liggéeyal Serigne Saliou. Ba jógee fa am fi ngërëm. Delluwaat fan dëkkoon. Ñu ànd ak sëñ bi, sëñ Cheikh Saliou, Yàlla na fi yàgg te wér.
Amiin.
Sas ñu liggéey. Ñu ànd ko mbokk taalibe ak soppe ya. Jógee Gàmbi ñëw fi liggéey.
Dëgg la kay.
Liñ fi lépp rek, liñ ci bëgg rek daal mooy ngërëmal Sëñ Tuubaa rek lañ fi wut. Pour ñu fi dara lu loo xam ne ndigal rek daal mu ñu indi te moo ñu delluwaat. Waaw, sëñ bi moom liggéey moom jëf jël ñàkk jëriñoo. Ndax lu waay jëf yaa ko moom.
Dëgg la.
Sëñ bi boo ko defaree loo mënut mu fay loo jom. Boo ko lebalee ker mu fay la guddi. Kon kooku moom daa jar ndax am na ko. Kon nag daa jar moom am nañ pastéef boo xam ne falaa la dañ koy lebal.
Ñu ngi leen di sant, di leen gërëm, li leen leen indiloon si programme waa Gambie bi. Ñu ngi leen ziar bu baax bi.
Asalaamaaleykum mbokk yi seetaan télé bii di Bass Media TV ak mbokk yi baaxoo di seetaan seen télé bii di Diourbel 7 TV, la télévision du Bawol. Ñi ngi am mbégte bu baax a baax. Tey jii fii ñu nekk mooy Xelkom. Depuis démb ñi ngi fi ci liggéey bi. Looloo waral sax boobu ba léegi jotuñoo génn waxtaan ak mbokk taalibe yi ngir lan liggéeyal Serigne Saliou bi nga xam ne Serigne Cheikh woote na ko woo ci waa diwaanu Njaareem ak mbokk taalibe yëpp. Ñu ñëwoon fii ci dal bi nga xamante ne si waa Kër Baay Laay, Kër Yëli ñoo ñëw fii ngir lan liggéeyal Serigne Touba, ngir lan liggéeyal Serigne Saliou Mbacke, di ko def chaque année. Yàlla dogal ñu taxaw kenn ci seen jëwriñ, ñu fas yéene ko maanaam nuyu waaye waxtaan ak moom naka lay yëgee ak ban mbégte la am ci liggéey bi nga xamante ni ñu ngi koy liggéeyal Serigne Saliou fii ci Xelkom. Jëwriñ, ñu ngi lay nuyu.
Waaw, maa ngi lay fay, sëñ Bass, di la ziar.
Ñu bëggoon a xam rek jëwriñ, tur bi naka la ak ban mbégte ngeen am ci li nga xamante ne si mooy liggéeyu Serigne Saliou bi ak ne liggéey bi nan ngeen koy dundee ak mbokk taalibe yi.
Waaw, tur bi Baye Malick Guèye la. Waaw, di am mbégte di ñëw ci barab bu tedd bu sell bi di Xelkom, te ñëwuñ fi rek pour leneen, dañ fee ñëw rek pour sàkku ci ngërëmal Serigne Saliou, te Yàlla ñu ko suñu borom defal. Waaw, kontaan nañ ci Xelcom gi nag, waaw, am nañ mbégte lool ci liggéey bi ñu fi liggéey, ndax gis nañ fi njariñ loo xamante ni kawe na suñu jot. Waaw, gis nañ fi ak defaru ak leneen lu raw defaru. Kon ñu ngi sant Serigne Touba bu baax a baax, di sant Serigne Saliou, di fi di ñaan Yàlla suñu borom mu may ñu wér ak wérle ak fanu gudd boo xamante ni saa yu ko wootee ñu mën fee ñëw liggéeyal ko ci xel mu sell ak xol bu sedd guy.
Soxna si, tur bi naka la?
Asalaamaaleykum, maa ngi nuyu Bas, di la sant, di la gërëm. Tur bi Ndeye Binta Thioune la. Ñoo ngi sant bu wér a wér.
Jërëjëf soxna Ndeye Binta Thioune, ñu ngi leen di sant bu baax ci accordé bi ngeen di accordé interview bi. Ñu bëggoon a xam rek ban mbégte ngeen di am ci li nga xamante ni si mooy wuyu si ngeen ko woote Serigne Cheikh Saliou bi.
Sant rek lan si am, te sant gi dañ si jiital Serigne Cheikh, te Serigne Cheikh dañuy ñaan mu yàgg fi lool, ndax moo fi taxawal Serigne Saliou. Kon bu fi taxawalee Serigne Saliou, ma ngi mel ne moo fi taxawal Serigne Touba. Te ñun danoo am chance. Chance gi mooy lan? Ay jigéen lan, ay ndaw lan, danoo bokk sa ndaw ya Sëñ Saliou ne woon jox leen ma ndaw ñi ma def la Sëñ Bamba defoon si ñoom. Ñun si ñooñu lan bokk. Waaye sant gi nag dañu si boole Xaadim Cuun, ndax moom moo tax ñu ñëw Xelcom. Ñoo ngi koy sant bu wér. Xam na nag murit laxasu ndigal joxe sa bopp Sëñ Touba ba mu jeex tàkk, te ñun danoo jox suñu bopp Serigne Touba ba mu jeex tàkk. Serigne Saliou Thioune ñoo ngi koy sant, barki Serigne Saliou mag ñoo ngi koy sant. Amuñu fu sant yem si moom, ñun dañ koy sant rek bàyyee ko Serigne Cheikh, nga xam ne Serigne Cheikh mooy lépp. Dañuy ñaan Xelcom bu déwénee bu ñuy ñëw, barki Serigne Saliou, ñu xam ne ñëw nañ, te loolu lañ fas yéene di ñaanal sëñ Bas, nga xam ne dañuy ñaan moom it mu sut turandoom ba fan, ndax moom mooy jaamu Bamba. Damaa bokk si ñaari côté, damaa bokk si jaam Bamba, bokk si Serigne Béthio. Serigne Béthio, Serigne Saliou moo ma jaglee moom, waaye sama waajur taalibe sëñ Bas la. Yooyu ñoo ngi lay ñaan nga yàgg fi tànd ak wér.
Jërëjëf soxna Ndeye Binta, ñu ngi lay sant bu baax a baax, di la gërëm, waaye di ziare bu baax sëñ Moustapha Sarr mi nga xam ne mooy xalifa Serigne Bassirou Sarr jaamu Serigne Touba, di ko ñaanal mu yàgg fi lool te ànd ak wér. Waaye di sant bu baax a baax jëwriñ Xaadim Cun mi nga xamante ne si moo indi mbokk taalibe yi fii, jiital leen ngir lan? Liggéeyal Serigne Touba, waaye ngir lan? Maanaam sàkku ngërëmal Serigne Touba, ndax moom kat day jàmbaar lool ba ca fee ca Touba Lansar ñooy bokk nekk foofu, muy jëwriñ di jàmbaar du bàyyi. Kon ñu ngi koy ñaanal mu yàgg lool te ànd ak wér, di ñaanalaale mbokk taalibe yëpp. Xam naa ñu duggaat rek fas yéene waxtaanaat ak mbokk taalibe yi, di leen sant te di leen wax ngeen abonné bu baax a baax ci seen chaîne bii di Bass Media TV, waaye tamit di remercier téléspectateur Diourbel 7 TV, di leen wax ci kanam mbokk taalibe yi.
Bisimilah. Gannaaw ban sante ñëpp seen tur ak seen sant, ñu ngi leen di ziar yéen ñëpp. Waaw, di sant sëñ Mountakha Bachir moom mi jiite yoonu murid bi, di sant sëñ Cheikh Jëmb Fall moom mi jiite Baye Fall yëpp. Waaw, ñu ngi leen di sant, di leen gërëm, di sant yéen it waa télé bi, waa BMTV. Ñu ngi leen sant naa leen ca kaw ca kanam, liggéey bi rafet na. Sëñ Bassirou, ñoo ngi lay siyaar di ko boole ci liggéey bi. Taw feex la, bu la neexoon ñëw rek yem ci interview, mais da ngaa ñëw boole ko di liggéey. Donc Yàlla na Sëñ Tuubaa fay yaa si équipe bi ngeen àndal yëpp, BMTV donc ca kaw ca kanam. Di santaat rek, di ñaan Yàlla lépp lu fi waay indi muy tawat muy.